Di wax ne fama lahum, moo xanaa ñoom aya leen dal, mu'ridina ñuy way du mooyu ani taskirati walis waar gi. Ka annahum daanaka ñoom daal humurun ay mbaam lañ, mustanfiratun yoo xam ne dañoo njaaxallu. Bu ko defee farat yooyu daw nañ min xaswaratin ci gaynde. Ba léegi bu ko defee nag kon mu ne xéeféer yi daal boo leen di woo ci yiw di leen waar day mel ni gaynde gu dugg ci biir yi mbaam. Ndaw xel, xam nga ne gaynde bu duggee ci biir yi mbaam moom kenn ku ne da ngay daw bay bëgg a dee. Waaye loolu tamit valable na ci suñ jamono ji. Xam na ci ñoo xam ne boo toogee ak ñoom ci wàllu caaxaan ngeen di waxtaan nekk ci lu Yàlla bëggul di caaxaan di caaxaan ba waxtu wa jot, boo ne julli sax ñu jéppi la. Soo taxawee damaa bëgg a julli, ñoom ñoo lay njëkk a jéppi. Am na ñoo xam ne seen place yooya buñ ca nekkee ca taggante ya ak seen discours yu gudd yooya, kenn mënta tax ñu dagg ko di julli yi. Yow sax boo ne nañ julli sax ñëpp jéppi la. Ku rawatina nag boo ne nañ tas jukki bi ñu jàng alquran, nañ lal nangam ak nangam, ñëpp jéppi la. Day mel ni daal gaynde gu dugg ci biir yi mbaam rek, kenn ku nekk yolleeku commencé ne man de damaa bëggoon def li ba pare, damay bàyyi ba yegg kër ga rek, nangam ak nangam, kenn ku ne yaa ngi ut lay, du jeex. Aaya ji tegu ci waxi dof la. Abu Jahlin mooy wax waxi dof, Yàlla nettali ko. Dafa ne waaw yow yonantu bi, Yàlla moo la yónni nga ne ci ñun. Mu ne waaw. Mu ne Yàlla xam na suñu boîte postale yi, nañu bind leetar, nañu bind leetar. Kenn ku ci nekk mu bind la kay, ñu adressé la ko. Yow Abu Jahlin doomi diw ak diw, man Yàlla maa la bind leetar bi di xamal ne maa yónni yonantu bi ci yow. Waxi dof la. Yàlla bind na ko leetar, alquran mooy leetar bi. Leetar la bu ñëpp bokk, ku ko jàng rek gis ci sa bopp, kenn mënu ci dara. Moo tax sama borom ne bal li fi nekk yuridu dafa namu kullu mri'in képp asi cam minhum ca ñoom an yuutaa ba joxeef ko suufan ay téere mu nasaratan yi yu ñu wisaare. Kàllaa mbir mi demeewul noona de. Bal li fi nekk laa yaxaafoona ñoom ragaluñu al axirata àllaaxira. Kàllaa waawee innahu naka moom alquran tazkiratun ak waar la. Fa man saa ku mu soob zakarahu na ko jàng mu waaru. Wa maa yasturuun duñ mën a waaru ilaa an yashaa lu mu soob laa Yàlla. Huwa moom Yàlla ahlu taqwa mooy xeyoo ñi ragal ko, wa ahlul magfirati moo xeyoo tamit jéggal ñu borom bàkkaar yi. Yàlla rek a sañ a jéggale, jéggale kenn mënu ko kudul Yàlla. Kon Yàllaay kiy jéggale kese. Bàkkaar boo mën a def tamit Yàlla la mën a jéggal. Xanaa boo tooñ sa moromam nit, boo ko tooñee sa moromam nit de yoonu Yàlla nekkut fa. Yonent dafa daan wax ne bàkkaar ñett la: bàkkaar boo xam ne Yàlla du ko jéggale mukk, ak bàkkaar boo xam ne Yàlla mën na koo jéggale, ak bàkkaar boo xam ne yoonam nekkut ca. Bàkkaar bi dul Yàlla lay jéggale mooy bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yi Yàlla lay jéggale nag mooy yeneen yu dul bokkaale. Bu yoonam nekkul nag mooy boo tooñ sa moromam nit. Kooka nag moom ngay baalu ak rek. Li ko mooy tamit boo lëgee da ngay teeri ca kanamam, yaag moom ca kanam Yàlla. Yàlla jël sa jëf yu baax yi nga am ak a néew këppal ko waa ji. Bu yooya jeexee te jeexut, ñi jël lu boni waaja këppal la ko. Boo amul ci lu baax dara nag, ñi jël lu boni waaja këppal la ko. Moo tax ñi fi nekk ñu bëree bëri ñiy lekk sa alal, ah métti na de. Boo mënee muñ de, wax dëgg Yàlla, boo ëllëgee buñ la ko fayee da nga muñ de. Am na koo xam ne tey xaalisam sonn na ca, mu def na nu ne mënu caa jot. Bu ëllëgee bu teeree ca Yàlla bañ fay ko, dana wax ne su ma yëgoon man gaa yi lekk sama xaalis bi yëpp. Da nga toog tamit ñu yàq deru nit ci internet yi, yàq deru nit ci yu kenn xamut. Su boobaa tamit boo mënee muñ ba hegg ca, boo ëllëgee bu la Yàlla fay nga ne waaw gaa yi tee ñu ko dolli woon waay. Da nga toog tamit ñu jëw la, yàq sa der, boo ëllëgee bu la Yàlla fayee ko ñooñu nga ne tee ñu ko dolli. Kon nag waaye gaa yi nag seen ñeme Yàlla hegg na foo xam ne tey boo hubbi woon banque ne damay leble bor bu jub àllaaxira, banque bu mooy gën a bëri client. Bu hubbi woon tey banque ne àllaaxira lay leble, benn waaye def na ko tiriyan mbokk moom wax wax joo fayeeku ko bay jooy. Mu ne ko wallahi bàyyi naa la Yàlla ba àllaaxira. Mu ne ndax amaatoo leneen luy dem àllaaxira dolli ma? Xam nga ne kooka yoonam ci àllaaxira. Kon nit ñi kenn xamu seeni mbir. Am na koo xam ne kay boo ne ko moom, maanaam boo ne ko àllaaxira xelam gën a dal, yoonam nekku ci.